Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, fas yéene leen a dikkal ci kan moo doon Jéeri Joor Ndeela Fall. Histoire nag bari na ay version yu baree bari yoo xam ne yi niñ ko bindee am nag wuute lool, am nag wuute lool, wuute yu méttee métti sax. Waaye bii ma ci bëgg a indi de, xam naa ne ci yi gën a dëgër ci la bokk, ndax xam nga Jéeri Joor Ndeela Fall, boo déggee ñu naan bopp baa nga ca tugal, la ca des nga fële ca Mbulyaama, dafa am lu muy firi, ndax Mbulyaama dafa taqoo ak histoire Joor Ndeela Fall. Waaw, Jéeri Joor Ndeela Fall mii. Waaye Jéeri Joor Ndeela kenn mënta wax histoire am te jaaroo ko ci Samba Yàlla Fall. Xam nga Samba Yàlla mooy doon fanweeru Samba Yaaya, moo doon fanweereelu dameel ak ñaar ci Kayoor. Moom tubaab bi da koo jàppoon, yóbbu ko résidence surveillée, moom Samba Yaaya moomu. Ca Ndar la ko téye woon. Waaye la tax mu xaru ci géejug Ndar gi, moom Samba Yaaya Fall moomu, booba way juróom wu jigéen dafa faatu ci 18 fan ci weer octobre ci 1891. Muy lijjanti mook tubaab bi nu muy jaale jee way juróom wu jigéen, tubaab bi xañ ko ko, mu mer, rëcc ca kaso ba dem tabbi ca géej ga, na moom garmi la, loolu mënu koo seetaan, looloo ko faat. Waaye loolu dafay takkaloo nag ak histoire Jéeri Joor Ndeela Fall mii, ndax Jéeri 1871 la judd. Amoon na mbokkam moo xam ne moo di Kanaar Fall. Kanaar nag nekkoon na ca Bawol koo xam ne kii maanaam chef suprême la fa woon ci Bawol, Bawol googu di féete bët saalum bu Bawol bi yépp. Gis nga Kanaar Fall mii dana wori Jéeri Joor Ndeela, ndax Kanaar dafa bëggoon a takk jigéenu Joor Ndeela. Can nga keroog ñaari jaam yu jigéen ak ñaari jaam yu góor lañ ca dugal. Waaye ñaari jaam yu góor yi ak ñaari doom yu jigéen yi mooy rey, mooy sabab bi taxoon nag tubaab bi jàpp Jéeri. Ndax can gi nga xam ne Kanaar Fall bi mu bëggee takk doo jigéenu Jéeri Joor Ndeela Fall mii, can nga ñaari daa jaam yu jigéen ak ñaari jaam yu góor bokk ca. Kanaar ci boppam dafa daal ne ah, lii moom mënta ñàkk, waaye fokk nu jaayi jaam yi. Ndax Kanaar Fall boo seetloo moom ci boppam jigéenu Jéeri boobu mu bëggoon a takk la mu ko indil mett na, ndax Kanaar ak Bokar Calaas nga xam ne chef de canton la woon ba nekk fële ca Géwul, ñoo ànd doon jaay yi nag, ànd ak Jéeri sax dem doon ca Cees ngir jaay jaam yooyu nga xam ne moo duggoon ca can gee nga xamee ne ca la Kanaar bëggoon a takkee jigéenu Jéeri Joor Ndeela Fall. Day daal di nekk goro ci Jéeri, waaye da koy wori. Kanaar nag daal di ànd ak chef de canton bu Géwul di Bokar Colaas ak ki nga xam ne moo di Jéeri Joor Ndeela, ñu dem ca Thiès ngir jaay jaam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ca can ga. Colon bi nag ci at yooyu dafa fekk ne booba tere na, nee na woon booba bu kenn jaayati jaam, jeex na. Ah, ñu dem ñu jàpp leen 17 fan ci weeru avril 1904, ñu daal leen di woo ca Thiès, Jéeri ak ku ñuy wax Siré Jéey. Am na nag ñu naan ma Siré Issa Jéey borom jéng bi ci Maayaay, kooku nijaay la ci Siré Issa Jéey mii, ak Bokar Calaas mi nga xam ne wax naa ne léegi moo nekkoon chef de canton ca Ngéwal, ca Géwul ak Kanaar Fall. Ñu jàpp leen, ban leen jàppee nag léegi verdict ba ban attee 20 dërëm, 100 francs lañ leen amandoon. Waaye ban waree fay 20 dërëmu ngurdu boobu la nag, dañ caa teg 15 fan yoo xam ni moom prison ràpp lay doon, ne Jéeri moom day fay loolu ba noppi tëdd. Jéeri nag lànk na loolu moom du ko def, moom day nangu fay rek, waaye mënta boole fay ak tëdd 15 fan yàlla ak juróom ci kaso bi, ne moom garmi la te loolu du ko def. Ñu coow ca, coow la metti lool. Ba coow la mettee nag, tubaab bi daal di koy jàpp ci boppam, yeew ko. Bi mu ko jàppee nag, dugal ko ci bureau bi, Jéeri lank na moom loolu la ci am, xeex bu mettee fa am. Waaye ci biir xeex bi ñu doon xeex ci bureau tubaab bi, loolu nag ca Cees la, Siré Jéey daal di xool gis ci biir bureau bi, xam ne Jéeri nii kat gaa yi tënk nañ ko te mi ngi xeex ak dak yi ànd ak tubaab bi, maanaam garde corps yi ànd ak tubaab bi. Mu dugg ci biir bureau ba xeex ak ñoom, moom Siré Sa Jéey mii nga xam ni moom ci boppam ba loolee amee mu xeex ak ñoom. Waaye ban xeex wala daa metti, ndax gannaaw gi dafa mujj daal di faat tubaab ba nga xam ne moo tuddoon Henri Sotan. Faat googu mu ko faat nag andi na coow la. Bi mu ko jëmee paaka bi nag, ndax Henri Satan mii nga xam ne moom la ñu faat te sot la Jéeree taxoon nu faat ko, doom la moom Henri Satan mi nga xam ne moo doon tubaab bi, doom la woon ci ministre bi nga xam ne moom lañ dénkoon lépp lu jëm ci wàllu colonie ñi France colonisé ci biir àddina bi, ci biir réew Afrique yi. Bàyyam ma nga woon ca France, nekkoon fa ministre.
Ñu faat nag léegi Henri Satan mi nag, ñu ne hee, coow am na, ndax rey tubaab bi nag moom. Jéeri nag daal di ne Siré Dia, gannaaw yow rey nga tubaab bi, génnal ci bureau bi gaaw nga daw, man danaa wuti pexe, man Jéeri Ndeel danaa mën a fexe man ba génn, waaye yow Siré Dia dama lay ñaan rek, Siré Dia Jéey, dawal génn, waaye man danaa sàkki pexe, ndax rey tubaab bi moom boo ko defee ba pare xam nga ni moom doo ci mën a mucc, man nag danaa sàkk pexe. Siré Dia daal di génn dem. Jéeri nag ne ko bi mu demee nag la kanaar nag ñëw. Tubaab bi daal ne léegi képp koo xam ne kii indil nga ma Jéeri, indil nga ma ko, bu fekkente ne ak foo mën a nekk danaa fexe ba jox la neexal bu méttee bu baax a baax. Kanaar nag foofu la tàmbalee wore Jéeri nii, ndax xam nga Jéeri dafa def ak njàmbaar gu méttee méttee métti. Bi yooyu amee, Joor Ndeela dafa daal di dem. Fan la njëkk a dem mooy ceytu, ndax gannaaw léegi ki jam tubaab bi Jéeri nee na ko noo ànd yow Siré Dia génnal nga dem, man nga bàyyi ma ma sàkk pexe. Jéeri dafa daal di génn ci bureau bi mu doon xeexee dem ceytu. Ceytu ci Bawol la nekk. Ba mu demee am na fa góor gu mu fa fekk gu ñuy wax Masamba Saasum Jóob. Saasum Jóob moomu nag maam la ci Cheikh Anta Jóob. Waaw, waxtaan ak moom ne leen man daal damaa wax jàppanteeg tubaab bi, ñoom it ñu yedd ko ne ko nag garmi nga waaye bul dellu ginnaaw. Jéeri jóge foofu dem Sugeer, dëkk bu ñuy wax Sugeer. Ba mu demee ku ñuy wax Samba Ñebbe la fa fekk, waxtaan ak Samba Ñebbe, nijaay la ci moom, ndax Masamba Saasum Jóob mii nijaay la ci Jéeri Joor, Samba Ñebbe nijaay la ci Jéeri. Mu dem seeti ay waa kër nijaayam, ndax booba ceddo yi ku ci am jafe-jafe da ngay dem sa kër nijaay. Ñu ne ko daal tubaab bi nee na daf laa bëgg a jàpp, waaye da ngay sàkk pexe. Kanaar Faal nag daal di wax tubaab bi na ko man kaay maag yow ñu xaatim, ndax dafa am poste boo xam ne bii dama caa nekkoon doon garmi, nga nangu woon ko ci man. Jéeri nag mën naa fexe moom ba indil la boppam fii, reyal la ko, indil la ko, wala mu indil la jëmm ji. Tubaab bi na ko defal loolu, waaye Kanaar tubaab bi da koy war, ndax li mu ko wax du ko ko jox. Jéeri nag Kanaar Faal daal di dem bëgg récupérer postam boobu, tax nag mu ne tubaab bi man mën naa laa indil ki nga xam ne moo di Jéeri. Ah, daal di dem fekki ko fële nga xamee ni moo di ca Sugeer. Kanaar dem Sugeer, coow la metti lool, ne ko dama laa bëgg indi. Jéeri la ko du ma ñëw, mën naa demal sama bopp, waaye yow Kanaar mënumaa topp ci sa gannaaw, yow Kanaar Faal di dem ca tubaab ba, loolu gàcce la ci man, bu ma ko def. Coow li na ko ñu jàppante fa. Ah waaw, léegi nag Kanaar daal di fala dóore bal jaasi ca Mbulyaama, ca Mbulyaama la ko dóore. Dag yi nag bi nga xamee ni Jéeri daanu na fi suuf, dafa ne leen jekkali leen ma, ndax bëgguma mukk tubaab bi ñëw yaakaar ne damaa nekkoon ci ay tolof tolof ak yu demee noonu, jekkali leen ma. Ñu ne déedéet, jekkali wuñ ko sax, waaye moom ci boppam daa dem ba ci gannaaw guy ga, mu dóor bopp moom Jéeri fetal, daal di faatu. Kanaar dagg bopp bi nag ñëw indil ko tubaab bi ci Thiès. Ba mu daggee bopp bi nag la indi tubaab bi, indil ko tubaab bi. Tubaab bi fab boppu Jéeri Joor Ndeela Faal moomu le yóbbu ko ca marché bu Thiès, wone ko fa ngir ñëpp daal di ragal nag pour bu ëllëgee ku fi sonal tubaab bi rek ñu daal di lay def nii nga xam ne noonu la ñuy def Jéeri. Waaye nag Siré Dia mi nga xam ne moo doon xeexle Jéeri ca bureau ba ca Thiès, Guyane la boppam nekk, maanaam fële ca Amérique du Sud. Bokar Thialas nag moom dañ ko mujj àtte, daal koy relaxé, daal koy bàyyi na ko, maanaam amatoo loo def. Maa ngi defi journal ñëw àggal histoire bi. Fàttali tamit ne Samba Yaaya Fall mi nga xam ne wax naa ko léegi, nga xam ne moo di fanweereelu dameel ak ñaar bu Kayoor, jaar ba foofee ba dem ba yegg ca Bawol. Samba Yaaya xam nga mooy Amari Ngoone, Amari Ngoone Sobel mooy Samba Yaaya ba tey daanaka moom lañ ko doon woowee. Amari Ngoone moom nag moo jur Jéeri. Jéeri moomu nga xamee ne moom laa doon wax léegi, doon moom itam ci garmi yi bokkoon itam ci dameel yi. Jéeri Ndeela Fall moomu, Ndeela ndey ji moo tuddoon Ndeela. 16 fan nag ci weeru janvier ci 1883 ci la ñu samp Amari Ngoone Sobel. Waaye nag moom mujjul imposé wu daal bi nga xamee ne nekk na foofule dameel. Biram Koddu Njéeme mooy maamam, maanaam Amari Ngoone descendant la, sët la ci Biram Koddu Njéeme. Ñu ko daan wax Samba Yaaya Fall, moo jur Jéeri, moo jur Jéeri moomu nga xam ne mooy indi histoire bi. Kon baayam la, moom la ñu moo xaru ci géeju ca dexu Ndar ga. La ko waral mooy dafa nekkoon résidence surveillée, yaayam faatu, mu Amari Ngoone Sobel mii ñu ne ko nag doo ca dem. Loolu indi woon coow li. Loolu nag daa metti woon loolu Jéeri. Metti gu mu metti woon Jéeri nag moo taxoon Jéeri ne, maanaam Amari Ngoone Sobel ne moom Fall ne daal tubaab bi tôt ou tard daañu mas a daje, waaye daje bi ñu daje nag Du ca du woon ca Ndar, donte moom bàyyi ma nga des ca Ndar, waaye ca Cees la jàppanteeg tubaab bi. Mbul nag yaama ca la ñu daggee boppam. Mbul yaama nag béréb la boo xam ne bi itam kenn ku nekk xam na ni ñu sant Faal ñoo fa nekkoon itam, nekkoon fa doon fa reeñe, nekkoon fa ay dammeel, amoon doole lool. Mbul yaama histoire bu doy waar la. Xur woowu sax am na ay histoire yu bari yu fa am. Ca la ñu ko mujj faate. Kanaar Faal mi moo ko faat. Te fanaa te Kanaar day ci wàllu bokk sax moom doomu baay la sax ci kii nga xamee ni moo di Amari Ngoone Sobel. Waaye nag mbir yi gis nga ni mu tëddee. Jéeri jéeréet mbokkam la, waaye foofu la ko fekk ñu dagg bopp bi. Jéeri nag am na ñu ne moo jekkali boppam ca gannaaw guy ga, am na ñu ne dafa ne dag yi ngeen jekkali ma, ndax bu ngeen ma jekkaliwul sama woy dana ñaaw. Loolu mooy coow li. Waaye Kanaar a ko wor. Siré nag moom ak Calaas moom nga xam ne moo nekkoon damel fële ca Ngumba Ngewul, chef de canton, ñooñu ay xaritam lañ yoo xam ni mënee su leen woon a taqale. Kanaar Fall mi may wax nag nga xam ne moo dagg bopp ba te waroon ko te àndoon ak moom, te Kanaar doon laaj jigéenu kii nga xamee ne moo di jéeri, ñaari jaam yu góor, ñaari jaam yu jigéen, mujj na tuub, tudd Amadou Kanaar kan. Waaw, noonu la mujj tudd Amadou la ci la yokk ca tur wa. Gannaaw ba nga xamee ne tubaab bi bàyyi na leen, te booba ci la faatu na fële ca boori Guyane. Mu nekk nag mbir moo xam ne nii metti woon na lool. Histoire yi nga xamee ne ci histoire Sénégal yi ci lañ bokk. Waaye mënee su la tudd dameel yi te tudd ñu jéeri, mënee su la tudd dameel yi te tudd ñu Lat Joor, Amari Ngoone Sobel moomule maamam ak fa mu jaar. Ndax nag ñoom seen histoire dafa mujj di romb Kajoor, dem naa dema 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 dem ba xaw a tabbitul ci Saloum.